Sëriñ Bachir wax nag ni sëriñ bi li mu nekkoon nag ci wàllu ni mu nekkoon ci wàllu tuub, dama la ci indi rek tuuti ci benn sew-sew bu ndaw rek nga xam ne ci lam daan dund ci wàllu ci nu mu daan tuubee abadan. Mu ne dafa baaxoo woon ñetti mbir ci mbooleem yëngutu yi muy yëngutu. La ci jëkk mooy jiital yéene, lu muy def yéene la ciy jiital. Bu ñaareel bi mooy wax bismillahi ci lu muy yëkkati baabu di ko teg. Bu ñetteel bi mooy ndijoor. Lii daal baaxub sëriñ bi la woon bu baaxoon ñetti ci ñetti yooyu, ci lu muy yëngutu lu ne rek ñetti yi da ko ciy jiital. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ci benn xadis ni innamal a'malu binniyaat, jëf yi day ci yéene yi la takku. Xadis boobu muttafaqun alayhi la, mi ngi ci Sahih Buxaari ak Muslim. Nga xamee ci rek solo jiital yéene ci bépp aada mbaa bépp jaamu Yàlla. Jiital yéene dañ koy def ci aada ngir ci jaamu Yàlla gi, ngir mu sell digg sa diggante sa borom, jaamu Yàlla gi mu sell diggante nga xam dara du ci rax. Jiital yéene moo la ko mën a may mucc ci ak bokkaale, ni suñu borom digle ci Alxuraan ni wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Waaye jiital yéene it ci aada ju mën a doon, ngir aada ji nekk waruwaay bu lay yóbbu ci ak jaamu Yàlla. Ndax yaram kat benn mu yëngutu ba mu dal, bu yëngu baa muy dal it lu ci ne mën na koo def ci tayeef mbaa mu ñàkk koo tey. Te yëngutub coobarewu ak ñàkk koo tey lu ci ne yéene am na ca aw yoon. Mu ni moom yëngutub tayeef gi nga xam yaa ko tey, yaa ko jublu, la ci yéene di def moom leer na. Ndax bala ngaa jóg di dox nga yéene nangam, loolu lu ci leer nañ. Waaye nag bu fekkee nag lu teyut la, nga xamante ni mbir mu xew ci sa mbir la te teyoo, loolu nan la ci yéene amee yoon? Yéene mi ngi ci amee yoon ci kaw nga nangu dogalub Yàlla ci mbir mii am ci ni mu amee, ak wakkiirlu ci Yàlla bu wóor, ak joyal say mbir ci moom, ak bàyyee ko say mbir. Ndax nangu dogalub Yàlla jamono bu ne day bàyyikoo ci ak sellal jaamu Yàlla. Sellal nag mooy yéene, mbaa yéene ko tàmbali mu mottali ko, mbaa boog yéene mooy njëlbeenu sellal, sellal di dayoo ba. Ni Sahlu ibn Abdillahi waxee ni yéene mooy sababu sosug lépp, muy ittewoo akuk nameel akuk dogu akuk jublu. Dafa am ci tasawuf lu ñuy wax alhammu, am lu ñuy wax al iraada, am lu ñuy wax al azmu, am lu ñuy wax al xasdu. Mun nag yéene moo leen sos ñoom ñëpp. Lii màndargam nangu dogal bi ci nii muy doxee, nii la su lii la suñu borom teg ci sa kaw, nga xam ne teyoo ko, jublu ko, yëngutu ko ci, mu jékki-jékki agsi. Lii màndargam nangu gi mooy nga amuk dal di teg boobu muy jàll. Yëngutu bi nga xam ne nag da nga koy yëngutu te mënoo ñàkk yëngutu, lu mel ni rek dara ba ma wax la nga daan wala dara yu mel noonu, loolu la ci fa ci yéene di aju mooy rafet njort ci Yàlla ak dëggal sa yaakaar ci moom. Te rafet njort ak dëggal sa yaakaar ñooy fonde wakkiirlu ak joyal sa mbir ci Yàlla. Dafa wax ni rafet njort ci Yàlla ak dëggal sa yaakaar ñooy fondation wakkiirlu, te mooy wéeru ci Yàlla ak jox sa mbir Yàlla. Nit bu rafetul njort ci dara du ci wéeru, bu rafetul njort, bu dëggalul yaakaaram ci dara du ko bàyyee mbiram. Te wakkiirlu ak joyal sa mbir ci Yàlla tekki dara lu weesu wéeru ak bàyyee mbir sa mbir Yàlla. Loolu nag ka koy def mooy ki nga xam ni dafa ak xamam Yàlla dafa wér, mu dëggal yaqiinam ci di fàttaliku Yàlla, di ko sant ci buy neex ak buy naqari, te taqoo ak zikr di fàttaliku Yàlla ak taxaw ci ak cant buy neex buy naqari, mënta am ci lu dul sellal gu mat sëkk. Sellal googu it du am ci lu dul dogu gu mat sëkk ci joxe farata yi suñu borom yi ca nam ware. Nga xam ne ci it ni kon yéene taqoog yéene ci mbir yépp moom kenn du ko def ku dul ku saxoo ak contrôlante ak borom ca lay nëbboog lay feeñ.
Mu ni taqoog yéene ci mbir yépp kenn mënu ko kudul ku saxal fugloonte ak boroom te lay nëbbu, xam ne Yàlla mi ngi gis li nëbboom, mi ngi gis li feeñam, ko képp mu mën a saxal yéene ju rafet ci mbir yépp. Kooku ne mooy àgg ci di régler ay noom ba du rëcc, ba benn fepp du ci rëcc jëm ci lu dul li taxoon suñu Boroom bind ko. Te loolu nag bala cee kenn tàggatu ba di ko miin day fekk nga jihaat ci Yàlla dëgg dëgg jihaat ba gañe, ba suñu Boroom gindi la, comme ni wax ci Alxuraan ni walladina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Waaye maqaam moom nag ci càgg day am lu koy wane, day am lu koy seede ci boroom, muy sellal diine ngir jëm Yàlla ak lu mu mën a doon mu jublu ci ngërëmul Yàlla ci ay yëngutum ak dalam, ak saxoo contrôle diggante ak boroom, ak sori gu muy sori càgg sàggan ba doo ko fekk mukk mu toog loxoy neen, foo ko fekk mi ngi liggéey mbaa muy sikkar mbaa muy jàng jaamu Yàlla di jàng Alxuraan. Te lii mooy xaalub sëriñ bi radiyallahu anhu, ci lii la nekkoon. Mu ni benn bis xaritam bu ñuy wax Cheikh Sidi Muxtaar, te di muy doomi muy sëtu Cheikh Sidi mu mag, di rakki mbokkum baaba, ñoo bokk ndey ak baay, magam la. Dafa ñëw sëñ bi ubbikul ko lool, fonk ko lool, bég ci moom lool, gàttandoo ko xeeti teraanga yu bari. Waaye Sidi Muxtaar tàmbali rek di baamtu ni mu baax woon ak rafet ak jikkoom ju rafet rek. Kayfal xaal, naka mbir yi? Ne sëñ bi wëlbati ko jëmee ko ci lu am njariñ, kaf ak moom ci ni ko waaw, ñun de suñu mbir mooy bàyyi lu amul njariñ, daal di mun xaalu naa tarku maa laa yaani. Mun noonu la yonent bi daan def, da daan kaf te du wax lu dul dëgg. Benn bis ab taalibe mu ñëwoon ñëw ne moom sëriñ mooy nettali, sëñ bi mooy wax ne benn bis ab taalibe bi dafa ñëw, kenn ci taalibe bi daa ñëw ci sëñ bi, tàmbali di yaatal lool rek jàmmante bi, naka mbir yi, naka sa yaram mbaa yaram yi jàmm mbaa nangam nangam, ni mu doonee aada fii rek. Sëñ bi dogale ko ni ko xam nga lan mooy jàmm? Jàmm mooy liimaan ak lislaam ak lihsaan ak sax. Sëñ bi si wax, sëñ bi wax na benn bis ni ma sama kër gii day dara newu fi, kenn dara newu fi, amul lenn luñ fi teg, luñ fi tëral ci lu aju ci kër gi, te muy seng yeeg bant yi, mbaa luñ fi teg ci ay bagaas ak li muy yaatu yaatu ak li muy bari bari xeet yu fi nekk ci ay hadiya, lu fi nekk rek dara néew fi lu dul lu taxaw ci di tudd Yàlla, di sàbbaal Yàlla, di ko sant. Dolli ko ci, dolli ku nag ci li sunu Borom mooñaale mbir yépp, muy li mu wax ci Alxuraan ni wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, lu ne rek lu amul lenn lu dul sàbbaal Yàlla di ko sant. Mun nag sama kër gi lu fi nekk ci xer buñ fi samp, mbaa seng buñ fi samp, mbaa aw sàkket, mbaa luñ fi teg muy ab bool mbaa ab kaas mbaa ab dara ci àddiya yi rek, lu mu ci doon rek mi ngi sabal geneen sabal dolli ko ci sabal yooyu suñu Boroom wax ci sabal yi ni yépp ngi sabal ngir sant Yàlla ak di ko fàttaliku. Li ko waral mooy amul lenn lu muy tëral mbaa mu di ko yëkkati te lu dul ci dul muy yéen yéene ju set wecc, yéene ju rafet. Moo tax nangu gis suñu Boroom nangu yéeneem jooju nag moo yóbbu, moo jàll ba àgg ci lu mën a doon rek, yéene ji àgg ci loolu la, yéene ji rafet jooju day àgg ci nangu gi ko suñu Boroom nangu, moo dem ba lépp rek am yëg-yëgu di sant Yàlla, di sabal Yàlla ngir itteem bi koy radiyallahu anhu. Kon ba tey bind bi ñu dëgmal nii dañ ciy wéyal rek yéene ak ni mu kawee ak ni ko mag ñi àndoon ak sëriñ bi dunde woon. Di leen jox dig daje ci fan yi incha allah, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi ñuy déglu, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, Di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay yi. Tey ñu nun leen ko digge woon, muy ni dañuy wéyal yéene ak ni ko mag ñi dunde woon. Sëriñ Bachir tàmbalee ko ci ni an-niyatu iksirul amal. Iksir nag matière la boo xam dañuy wax ne bu ñu ko mësaan def ci or, bu ñu ko mësaan def ci weñ mu soppi ko or. Waaye rek mooy yéene, mooy léppi jëf rek. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innamal a'malu binniyaati, jëf yépp di mi ngi tënku ci yéene yi. Ginnaaw bu yonente bi waxee li nag, kon kenn dootu nattable doole ji yéene am ci lu mën a doon, bu fekkee dafa jóge ci ku dëggal, ku sellal. Waaye nag day melawu jafe nag, ndax li feek nit a ngi amub cër ci mbindeef yi de bu tudd ko mën a am. Bu fekkee mi ngi am benn cër bu mu jox nit ñi, du mën a am yéene ju sell. Mu ne nag Cheikh Ibra Fall moom nett li moom sëñ Bachir mooy wax ni ko, mu ne te Cheikh Ibra de ci gawari yéene yi la bokk, ci borom yéene yi, yéene yu kaw yi ci la bokk. Mu ni ko li ma jëkk jaayante sëriñ bi de radiyallahu anhu mooy ba ma jëkk jaayante moom dama ko ne man de dara jëlewuma sama kër lu weesu sàkku ab sëriñ boobu mën a yeggale ci Yàlla, koo xam dinaa fekk dina day doon sëriñ boo xam ni leeru dëgg day feeñ ci moom ba bépp lëndëm lëndëm mbindeef yi du taxawati ci kanamam. Mu doon koo xam ni it mbirum Yàlla day feeñ ci moom bu wóor wóor. Mu ne ko nag sëriñ boobu ma bëgg nag ak melo yi ma soxla ci moom, su ma gisutoon lu weesu gis ab bàmmeel ñu ni ma ku mel noonu nekk fii de, sama dëggu yéene dana ma may li ma bëgg ci moom. Li may jaayante yow nag mooy dara yi àdduna ab kawar sa soxla ma ko fi, li ma soxla daal mooy Yàlla ak alaaxira. Sëriñ bi radiyallahu anhu ni ko yow Ibrahim, man de bu ma gisutoon dara ci jeexit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu weesu biddiw yii ak asamaan sii mu wóor man daana ko xool, dinaa am yaqin ci ni sama yéene ju dëggu ci moom ak sama cofeel dina may li ma bëgg. Ni ko waaye nag ka ñuy womat, ki suñu borom bindal ñu war ko womat ca asal, mooy kim def ci moom mu gëm ba noppi di bëgg ngir jëmmam.